Ousmane Sonko rek ngeen bañ mu nekk président. Na ngeen xam ne nag bi local bi législatif yi jàllee ba léegi, heure bu ngeen nee Macky day def troisième mandat, xam nga lu booy passé yu wax amiin pour mu yomb ci Sonko.
Ah, ci loolu la ñuy wax. Alors Lamine Bara, au moment.
Pour bu ngeen bëggee Sonko falu rek.
Cheikh Bara, au moment bi ngeen taxawee ne le président de la République Macky Sall warul am une troisième candidature.
Waaw.
Jamono jooju la ñu commencé. Lamine Bara Lamine, ça c'est une émission, il faut qu'on s'écoute aussi.
a parlé de. A parlé.
Lamine Bara.
Sonko, il n'est pas crédible.
Lamine Bara.
Waaw.
Amoo temps de parole, jeex na, s'il vous plaît.
Léegi.
Waaw, Cheikh Bara, waaw, bi ngeen koy wax yéen, jamono jooju la ñuy dégg ay déclaration de candidature bu ñi fare ci kujje politique bi. Bougane Gueye dem na ci émission Faram Facce bu Pape Ngagne Ndiaye, wax ne il est candidat pour la présidentielle de 2024. Ousmane Sonko, le lendemain, mu def conférence de presse, annoncé moom aussi sa candidature. Li ko jiitu, Malick Gakou, bi ñuy def anniversaire u grand parti, wax na ne candidat la. Le PDS, ci circulaire bi nga xam ne génne nañu ko, ñu ngi wax ne nañu waajal li nga xam ne mooy massifier parti bi pour waaj élection présidentielle 2024. Déjà quatre candidatures yu mel ne gis nañu ko, nan nga ko jàngatee?
Waaw, maanaam contexte élection yi moo sensé, résultat yi dafa am lu mu indi. Donc dama lay wax benn affaire: coalition yépp yi nekk Sénégal, suba suba bu Macky Sall waxoon ne du ma def troisième mandat, coalition yépp tas. Ousmane Sonko, élection législative dañ ko doon wax ñëwal nga nekk suñu tête de liste, nga nekk suñu candidat, muy nakk-nakkal. Tey avant ñu ko koy laaj, ñëw na annoncé ko. Je pense que maanaam élection yi day nekk benn sées kese boo xam ne ci la nit ñi war a toog, maanaam benn sées la, nekkul ay 60, 165 places ak yooyu de, benn kii la. Te chaque génération kenn ci nekk président. Ñoom Macky Sall, Idrissa Seck, ñoom Moustapha, ñooñu noonu kenn ci nekk. Loolu moo tax affaire bi, ni ma ko waxee rek, penalty la fii ne ku rate rek bay boo nga dem toog, noonu la demee. Mais dafa am lu am solo, mooy problème mu troisième mandat bii sëñ Bara di wax. Ñoom dañoo ñëwoon ne dafa am, dañoo fekk sénégalais ay problème ñu di leen ko saafaraal. Macky dafa rey 10 nit, dañoo président de la République. Ñun dañoo amoon problème mu troisième mandat bi Macky Sall yi toog, lu mu ci defagun, loolu lañ bëgg xam. Ñoom ñii tamit nañ xam ne rek Macky Sall moom daa dëkk ci dëkk bi, ñu dëkk fi, mu juddoo fi, ñu juddoo fi, mu yeroo fi, ñu yeroo fi, mu ne fi, ñu ne fi. Mënta am fulla yi taxaw xeex li mu bëgg a xeex ba ne fi mu ne di ñu ayib xeex. Loolu moom mënta nekk. Te gis nga, Yàlla dafa garaaw. Barki démb lu ñu def ne dañoo embargo Mali, ne benn chef d'état bu mu dem Mali, bu kenn wax ak Mali. Teguñu ci diggante Tabaski ak léegi ñaata la, matul 2 weer, chef d'état yëpp a nga Mali. Macky Sall dem na fa raam. Te man dafa am sax lu ma jaaxal. Man dama.
Macky Sall raamul.
Non, xam naa dafa raami woon, jël na nga naan caméra yi wanuñu la ko rek. Gis nga Faure Gnassingbé dem na Mali, Embalo dem na Mali, président Ghana dem na, Macky Sall dem na, te ñeneen dinañ dem. Xam nga lan moo tax? Force spéciale yi ñu fa jàpp, ñoom ñoo ne woon duñ wax ak Mali. Tey chef d'état yëpp yi ko embargo woon, kenn ku ne di nga dem sukk raam doog a dem. Man nag dafa am lu ma jaaxal, mooy dañoo jàpp ay force spéciale Mali. Ñeenti chef d'état dem nañ ci Mali semaine bii ñu nekk. Waaw, ñun suñ lii ñu jàpp fii di leen wooye force spéciale, lu ñu doon xanaa? Ñii ñu jàpp fii ne leen ay sa force spéciale lañ, tëj leen fii Mali, ñu jàpp ay force spéciale. Macky jël vol, Faure Gnassingbé jël vol, ah, Embalo jël vol, ah, kenn ku nekk di wax, Afrique gépp di kii, parce que dañoo jàpp ay force spéciale Mali. Te ñun ñu ne fii dañ fay jàpp ay force spéciale, war ngaa xam ne ñi jàpp fii dañuy théâtre. Force spéciale gën naa garaaw loolu. Gis nga Mali bi mu jàppee force spéciale, effet bi mu jur, ñu bari dañu wax naan yéen xamoo leen force spéciale, xamoo leen force spéciale. Force spéciale nag mooy li Mali jàpp, mooy li Macky Sall demoon naan ay affaire sécurité la ñuy waxtaane, da doon ñaani njekk, parce que Embalo fi mu téye dafa dëgër, Assimi Goïta dafa téye fu dëgër. Tant que ba Ouattara waxul lu leer du bàyyi, te Ouattara nee na xamu si dara. Loolu mooy force spéciale. Yàlla dafa aay. Gis nga ñoom dañ doon xeex naan Ousmane Sonko bu mu nekk président. Bu dee loolu ngeen di xeex, ah, bay boo ngeen waxtaan ak Macky, mu tànn Amadou Ba wala mu jël Ablaye Aly Ngouille Ndiaye wala Ablaye Diouf Sarr mu teg. Bis bu Macky Sall wàccee ci terrain bi, dinañ ko da ngeen maanaam président bu dul dem deuxième tour ba nga ko gis du dem deuxième tour. Lu leer laa lay wax. Gis nga élection yi tamit, yaa ngi wax problème mu Sanctionné. Gis nga élection yi, Macky Sall lañ sanctionné. Xam nga lu tax? Am na ko am xaalis daa perte, am ñoo xam ne affiché wuñ ci sax ci politique, maanaam ay kaneen njobb ngay dëkk nekk chef de mbootaay. Depuis jamonoy Abdou Diouf, koo ma sa àndal mooy gagné localité bi. Ay dëkk ndaw ndawaan yi laa la wax. Mbooleem ñi ci Macky Sall dajale woon ñëpp a perte. Ñi rafet ñi perte nañ, ñi ñaaw perte, ñi ami mbokk perte, ñi amuti mbokk perte. Loolu benn vague la boo xam ne da ngay xam ne kenn lañ doon sanctionné, parce que bu fekkoonte ne dañoo mere ñenn ñi rek, politiciens yi, kon ñi politiqueul duñ perte.
Mais ñi déclaré seen candidature laa bëgg a wax, est-ce que ñooñu, waaw.
Voilà.
Est-ce que teelul pare ci élection rek, ku ci nekk di yëglu, di dànkaafu, wane ne da ngay samp sa ndënd pour dem ci élection présidentielle 2024?
Ah oui, Élection yi dafa ñëw, ku mel ne Bougane tey dafa nekk victime ñetti yoon ci ay élection présidentielle. Dafa ñëw, amul parrainage, ñu kale ko, mu ñëwaat nekkaat victime local, ñëwaat nekkaat victime ay
législative.
Pour mu bañ a nekkaat victime, dafa am loo xamante ne moom rek la war a def. Mooy man mës naa ko wax 2 at ci ginnaaw, xaw ma dina ko defam déet, mooy mu dem wuti parti, structuré ko, teg fu nekk ab borom xam-xam, te def ay parrainage yu sérieux yoo xam ne doog a ñëw, nga xam ne kenn du ko mën a kalewaat pour mu mën a bokk ci élection yi. Déclaration bi baax na, lépp baax na, mais Bougane dama jàpp ne il faut mu defar, mu def benn liggéey bu sérieux boo xamante ne nit du ñemee téye document am naan ko amoo parrainage, dégg nga, parce que.
Liggéey Bougane am une grande coalition ànd ak ay nit, nga jàpp ne liggéey bi.
Non, liggéey na.
Lan nga jàppee liggéey bu sérieux?
Xam nga, man dama laa wax ne la sànq, candidat yi mënoon a indi dara mooy Serigne Mboup, ñoom Bougane mënuñoo romb 20 000 voix.
D'accord.
Mais yow nan ngay mën a jëlee huit cinq candidats, kenn amu ci cinq, ki ci gën a bari la 51 000 la am, 54 000. Benn candidat boo xam ne 200 000 voix, xam nga diggante 200 000 ak 24 000.
Bougane bokkul ci élection yi.
Maanaam Non, bokkul.
Dafa comparer locale yi ak législative.
élection locale
On n'est pas là pour parler de Bougane, hein.
Non, waxuñu ci Bougane.
Serigne Bara, Serigne Bara, le débat, c'est plusieurs thèmes.
Léegi Non.
Ouais.
On a parlé de l'hôpital Dantec.
Dama ne.
On a parlé de la primature et de l'Assemblée nationale. On va parler des candidatures yi nga xam ne bokk na ci Sonko, Bougane ak Grand Parti. Je pense que foofu leer na.
Local.
Waaw.
Local nga 200 000 voix, 220 000 mënoo am parrainage.
Alors Serigne Bara, Lamine Bara, bàyyi ñu def.
Loolu xel nangu Man dama lay wax, dama liggéeyaat.
Ñu ngi ñëw ci yow soo ba tey yaa ngi.
Nga fexe ba au moins que nga jéggi parrainage élection présidentielle. Problème mu parrainage mënoo ko am ñaari yoon di ko amaat. Na ci liggéey ba nga xamante ne liggéey bu sérieux. Bu dee ko mel ne Ousmane Sonko, man sorti démbam damay wax ne géej gi am na ndox la rek la tuddoon. Maanaam li mu doon wax lépp mooy géej gi am na ndox, dañ may fexeel. Kooku lu leer la. Gis nga sëñ Baara mii moo yor.